Dina def ci yow jàmm. Sinon rek sa màggal du neex. Ah, gis nañ nag ñi nga xam ne ñooy patron de presse yi, ñoo ngi giita ngaas ak ki nga xam ne mooy le ministre.
Waaw.
Ndax nee nañ da leen dañoo def benn opération, dafa def benn opération de manipulation et de diabolisation.
Muy bon, tout d'abord fi mu ne nii, maanaam patron de presse ñoom fi mu ne nii dafa mel ni dañu maanaam dafa mel ni sax dañuy cokkaas ñi nga xam ni ñoom ñoo di les jeunes reporters. Parce que xam nga yàgg nañ ko wax. Mooy bi coow li ne bërët, patron de presse ñoom, ils ne défendent que leurs intérêts. Seen poste la ñuy défendre, mais mësuñu xeex la précarité bi nga xam ni tey journaliste reporter yi ñu ngi koy dund. Te ñoom ñoo leen employé déjà. Ñoom bu ñu nee rapport bi la Convention des jeunes reporters dafa caduc. Maïmouna Ndour Faye moom moo ko wax.
Moo ko wax.
Gis nga bis bi nee na dafa caduc. Billaay, bis bu ñu poussé waatee à ce que gars yi defaat beneen rapport ci 2024 bi. Maanaam li ñu doon jooy ci rapport boobu noonu, lu ko pire moom mooy gënaat, parce que déjà maa ngi gis que ni El Malick Seck, xam Malick Ndiaye bu Sénégal. Instant bi dàq nañu ko. Mooy la fois passée ñoom ñoo doon wax, ñoom ñoo doon kaas que ni dañ leen war a defaral nag ay contrat jamono ji, parce que ña fa nekkoon comme ay prestataires, délai bi, maanaam durée bu ñu fa doon def, maanaam mat na. Nga xam ne seen patron bi mi ngi leen doon dawloo de gauche à droite. Déjà ñoom précarité boobu noonu mosuñu ci woote journée sans presse. Mosu journaliste reporter mosuñu xeex ba ñoom ñu ñëw. Man je me rappelle veillée nocturne yi ñu daan def maison de la presse, man dama fa daan nekk. Dama daan dem en tant que journaliste, dama daan dem aussi di couvrir yi, mais doo fa gis benn patron de presse boo xam ne dafa daan teg tànkam pour ñëw xeexal ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yi. Léegi nag ñoom tey, moment bi nga xam ne journalistes yi ak les jeunes reporters, combat bu ñu mës a am, ñoom ñoo ko xeexal seen bopp. Mosuñu leen cee gis, mosuñu leen cee dégg, mais ñoom ñu am seen ay problème crypto personnel, parce que seen poste la ñu laal. Ñu bëgg ci impliqué ñi nga xam ne ñoom ñoo di journaliste reporter, parce que nag seen génn démb yi, boo leen déggee da nga xam que ni maanaam le fait que journalistes yi ak les jeunes reporters tey seen i yoxo, maanaam daf leen affaiblir te métti na leen. Nga xam ni saa bu ñuy wax seen i kàddu li, maanaam jeune reporter def ci dellu si lu bare bare bare.
Waaw, wax na ci nag, wax na ci lu bare bare.
No xam nga booy xeex loo xam ne nekkoo ci dëgg, wax dëgg Yàlla, pour ñu jàppale la ci du yomb, d'autant plus que yow ñi nga ci war a yaakaar, ñooñu dañu yàgg a dund ay métit, ñu leen di métital. Yow mosu la intéressé, mosoo woote journée sans presse, mosoo def conférence de presse, mosoo def dara pour protéger yow ñi nga xam ne ñoom ñoo di say employé. Léegi yow nga am problème, nga ni say employé léegi kaay leen ngeen xeex la ma xeex bi. Mais boo say employé bu ñu amee fulla te fi mu ne nii Fi mu ne nii ñoom xam nañ, journaliste yi xam na ne ñoom xam nañu ne ñoom ñoo appauvant.
duñu xeex.
Te lii danañu ci profité pour régler waale li nga xam ni moom moo di seen ay situation. Tey gis nga rapport boobu noonu ñuy wax naan non, c'est caduc, maanaam chiffres yi nekkul ay chiffres yi exact. Yàlla xam na ni bis bu ñu poussé gars yi, parce que ñoom ñooy liggéey ci rédaction yi, xam nañu exactement li nga xam ni moom moo fa xew. Bu ñu poussé gars yi ba ñu bàyyi rapport 2023 boobu noonu, defaat beneen rapport, lii gën a ci rapport boobu muy gën a catastrophique fuuf. Te su boobaa du ñu am lu ñu ko layele wala bu ñu xuusee ministère bi. Te ministère bu koy def na ma koy ñaan na ci ànd ak la Convention des jeunes reporters.
Moom àdduna sax ci milliards yi nga xamante ne moom lañ leen doon waxal, nee na somme bi du 40 milliards, waaye 13 milliards la. Te it bañuñu fay, ndax boobu ba léegi ñu ngi leen di jaxase, di leen sànni askan wi, di ne ñoom dañuy bañ a fay, dañu bañ a fay.
Man sama problème mooy lan moo tax ñu bëgg coûte que coûte gisee ak le président de la République.
Et pousse nañ ko, dàq nañ ko de. Nee nañ président bi bu ñu gisee ak moom dafa war dinañu continuer di def li nga xamante ne ni mi mooy audience. Waaye tamit ki nga xam ne mooy le ministre Aliou Sall, moom moo leen waroon woo ci dialogue. Ñoom loolu la ñu mujjee tënk.
Mais ñoom, est-ce que bind nañ ministre bi pour gis ko? Ministre bi kay li wax dafa leer. Nee na moment ba nga xam ne da nga daan ñëw romb fi sa ministre de tutelle, dem gis président bi, toog waxtaan ak moom, ba pare jóg dem sa yoon. Nee na moment boobu dépassé nañu ko. Léegi ñoom nañu bind ministre bi, bu leen tontuwul nag ñu génn ni bind nañ ko, tontuwuñu, wala bëgguñoo recevoir. Bu ko defee ñu soogay xam. Gis nga fi mu ne nii seen problème bii nii mooy, gis nga nañu dem fay ji impôt may mën a nur fay. Ndeysaan, maa ngi gis gars yi booy di ko vaar quoi. Mooy moment bi mu toog naan Ousmane Sonko mun leen ñu tee wax, dinañ wax te on parlera.
Waaw.
Barki dem mu génn naan Da ngeen ñëw bëgg a lan? Da ngeen ñëw bëgg a noppiloo. Yëf yi dafa gaaw kat. Non, vraiment.
C'est compliqué.
Bon, c'est compliqué, mais nag lu leen dal, dama gëm ne ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. Ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Waaw, xataraayu na aussi ci aide à la presse bi. Nee na loolu seen droit la, buñ ko jotee dañ ko war a jot.
Loolu je suis tout à fait d'accord.
Loolu moom xataraayu na ci. Mais Problème bi li ko gën a déranger bokk na ci maanaam nee na ki nga xamante ne bi mooy mbirum fiscalité yi, gars yi ñëw rek singale leen ci bay geler seeni ay compte.
Pas xataraay.
Coowalu fiscalité bi, lu tax ñu ñëw rek singali côté presse bi, ñoom loolu moo leen gën a métti, ndax fi coowalu fiscalité mu ngi ci pàcc yëpp.
Waaw, da nga naan.
Ñoom daal dañ leen singale.
Déedéet, da nga naan lu tax ñoom ñu ñëw rek takk rajo yi di wax, du ñoom kese la ñu singali de.
Lan moo waral loolu? Waaw.
Fii képp koo xam ni yaa ngi fi yore une entreprise, ak entreprise bu mu manti doon, nga yore fi ay arriéré, gars yi defal nañ la redressement, tegal la ko ci sa table, nga war koo fay. Ñii ñi ngi dem di fay ànd ak seen dignité. Ñii dem nañu defi moratoire, xool naka lañ ko mën a fay. Ñoom kay, ñoom ñoo fi nekk di wër di wax, parce que ñoom ñoo am ay canaux yu ñu mën a jàllale seen ay messages.
Joxe na ba joxe exemple ci Covid bi.
Ñoom ñoo mën a def, ñoom ñoo mën a woote journée sans presse. Ñoom ñoo mën a woote conférence de presse. Mais entreprise bu fi nekk fii ci Sénégal, jot nga sa redressement fiscal bu fekkente ni war nga ko jot. Moo tax tey bu nee ni singali dafa am loolu laa moom, wax dëgg Yàlla, gis ma fi benn singali boobu boo xam ne am na ci entreprise de presse yi par rapport ak yeneen entreprise yi nga xam ne ñu ngi fii la nga xam ne moom moo di ci Sénégal. Moo tax ma ni
Nee na Covid bi daf leen a mbëkkoon.
Covid bi du ñoom kese la.
Waaw, da leen a mbëkkoon, métti woon na lool ci ñoom.
Covid bi du ñoom kese la. Entreprise bu fi nekk.
Te depuis Covid bi nag ba tey dañuy soox.
Du ñoom kese.
Nànk-nànk.
Du ñoom kese. Du ñoom, Covid bi du ñoom kese la laal. Fii entreprise bu fi nekk, bu Covid bi dikkee laal na la. Léegi nag tey le fait que ñee débrouiller ba génn ci seen situation, ñoom tey ñoom dañuy am ay convention, dañuy am aide à la presse ak ay privilèges yoo xamante ni si ni am na ay entreprise yu fi nekk di ay Sénégalais comme ñoom, mais amuñu ko. Moo tax wax dëgg Yàlla nag yaa xayte te yow état bi di la jox li nga xam ne moom la warlu ak yow, moom la wàccu ak yow, te yow mënoo wàccoo ak li nga xam ni, mais la nga ciy am ci bénéfice 1% sax, yow mënoo ko yëkkati nga ni da nga koy jox, nga ni da nga ko jox si état bi, nga jël ko, te du loo xam ne yaa ko moom. Da ngay fay sa ay employés, li nga leen di fay nga téq ci as lëf ni dama koy dem lii ma joxe ko ci fisc bi, lii ma dem cotiser leen ko, nga jël loolu nga damm ko ci sa poche. Loolu du loo moom, du loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Dañ ko war a joxe par force, par A ou B. Moo tax fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, wax fay ñàkk wax fay. Nañu xool naka la ñuy def ba dem fay li nga xam ne moo di seen fisc, te bu ñu ci jógee mu bañ leen a dal. Man président Diomaye Faye, Yàlla xam na ni gëm naa ni amul benn intention naan dafay étouffer presse bi wala dafay jéem a daaneel entreprise tel ou entreprise tel. Dafa ñëw fekk li nga xam ni moom la yoon tëral, moom la yoon santaane, mu ñu nañ ko appliquer tout court. Ñoom nañu wax ni Diomaye def na lii ak lii loo xamante ni si nii, mais nekkul ci suñu ay texte wala nekkul ci code de la presse. Ñoom nañu génne rek ñu wax lool seen ay argument yépp. Déglu, da nga leen déglu ban jeexal, doo ci dégg fenn fu ñu cité benn article ci code de la presse wala feneen nii li président Diomaye def fii wala direction bi li ñuy def fii nii méngoowul ak lii ak lii. Non, non.
Waaw, bokk na sax, bokk na ci li nga xamante ne ni bii jooytu na ko. Nee na kii di ministre bi dafa xaawi seen sutura, génne li nga xamante ne ni bii lépp mooy seeni ay ayib, ba génnewaale sax seeni ay compte la ne ci compte ya.
Waaw, xam nga.
Te lii nii ñoom bi ñu juddoo ba tey ñu ngi doog a gis li ni mel. Nee na lii nga xamante ne de daal mooy mbirum aide à la presse, coow lu fiscalité, dafa nekk mbir yoo xamante ne c'est confidentiel.
C'est que xam nga loolu.
Waaw, te ñoom Le ministre da koo ñëw génnee. Waaw, te bu arrêté wulee dinañu def li nga xamante ne.
Mais ñoom ñoo def li tax ministre bi génne ko.
Waaw,
Ñoom ñoo xëy salaamaaleykum, maaleykum salaam, kaa leen fay fisc. Ñu ni nañu def journée sans presse, commencé di bëgg a jaxase Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom fi ne. C'est-à-dire tey ñoom bu ñu ko génnewuloon, Sénégalais yi bari ci seen bopp yëf yi mën na bañ a leer ci ñoom. Tey wax dëgg Yàlla, mais loo xam ne askan bi ñoo ko moom, loo xam ni dañ ci war a rendre compte askan bi. Ñi fi daan nekk daaw ñu ko def, ñi ñëw def ko, nga ni non, dafa war a nekk lu confidentiel.
Nee na defuñu ko ndax seen poche. Journée sans presse boobu dañ koo def ndax noot gi ñu leen di noot moo métti.
Non, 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 j'y crois pas. Xam nga la moo tax? Bu doon ñoom dañu ko def pour noot gi ñuy noot.
Maanaam lépp lu laale ci ëttu tasukaay xibaar yi. Bi ñu doon bunduxataal fii Pape Alé Niang. Ñoom ñëpp kon doon nañu booloo manko woote journée sans presse. Même su fekkente ni amoon na à l'époque. Mais ay pàcc maam journalistes yi ñoom ñoo nekkoon ci seen ay combat. Daanoo ci dégg patron de presse yi. Moment yi ñuy gazé fii journalistes yi, et pourtant journalistes yi ñoom liggéey bi ñu doon def di jël l'information ñu traité ko jàllale ko. Mais loolu moo doon doxal seen ay boîte. Mosoo dégg ñoom ñu yëy yàbbi ci nii nañu arrêté noot gi ñuy noot taskatu xibaar yi. Précarité bi ñuy dund journalistes yi, amu ci kenn koo xam ne am nga benn salaire bu décent boo xam ne tey dina la mën a permettre. Yow déjà Dakar da ngay fay location. Fi ngay xëy di liggéey, transport bi mi ngi bëgg a rey nit ñi. Da ngay jënd connexion. Li nga war a dundee ñëwagul. Mais kooku ima xoolal journaliste yu bare bare tey li ñu leen di fay fii nii. Nga xool boo ci génnee lii nii. Yow après lan nga war a dese? Ñoom ñoo xam ne journalistes yi ñu ngi dund lii précarité bu metti bu jéggi dayoo. Ñu dëgg ci seen ay tànk, gëmm ci nopp ci, mosuñu cee wax, mosuñu cee àddu. Waxuma la sax bu ñu yemoon ci loolu, mais contrat sax iñaane nañ koo signé yenn journalistes yi.
Muy lu grave.
Loolu yëpp yow nga dëgg ci, mosoo cee wax, mosoo kaasal sa ay jeune reporter que ñu état bi bàyyi leen xel ci nangam wala nangam.
Nee na ñoom ñoo gën a sonn.
pour que ñu nekk ci condition yu baax.
Nee na ñoom ñi nga xam ne ñooy les patrons de presse, ñoom ñoo gën a sonn ndax dañuy recruter loo xamante ne si sax attanuñu ko.
Mais convention yi. Ban jeune journaliste.
Nee na risque rek la ñuy demee.
Convention yi tey bu ko ñëwee publier wul woon. Mais kenn doo xam millions yooyu noonu ñoom bu dikkee ci seen ay poste lañ koy yemale. Aide de la presse bi buñ dikkee, journaliste bi la mu daan fayeeku dërëm du ci yokk, la muy fayeeku rek lay fayeeku ba tey. Ak performance bu mu mën a def ci mois bi nag. Bu weer deewee la nga ko daan fay moom nga koy continuer di ko fay. Xam nga tey ñoom wax dëgg Yàlla man dama jàpp ni mbir mi lu yomba rek la. Te ñoom nag ñoo ko bëgg a mettil. Bu fekkente ni nag instant bii nii dañu amatul loo xam ni mën nañ ko fay, moratoire mi ngi fi. Bu fekkee nag defuñu ko, état dafay mujjee obligé mu entreprise bi du fay du tëj de. État moom moo koy jël teg ci loxo gérer loo ko ay nitam. Il faut que mu leer. Journaliste yi maam duñ tëj entreprise journaliste yi dem di nekk au chômage de. Entreprise bi dafay continuer di dox parce que su boobaa dañu ciy teg loxo mu mujjee nekk moomeelu état. Bu ñu demee bu ñu ñoo fay li nga xam ni moom lañ leen di laaj. Léegi nag il faut ñu fay. Kenn ku ci nekk nag yaa xam naka ngay def ba fay li nga xam ne moom nga yor état bi, mais seen ay morom mënuñu fi nekk. 2STV bi ñu nee salaamaaleykum maaleykum salaam, El Hadj Ndiaye dafa dem fay li mu amee lépp. Seneweb la fois passée dégg nañ Maître Ngagne Demba Touré ni mi ngi en règle, amee lu dara état bi. Mën naa ci lim yeneen entreprise de presse yoo xamante ni si ñoom ñëpp ñu ngi en règle, amee luñ dara li nga xam ne mooy état bi. Pourquoi ñi nekk en règle fay li ñu war a fay, benn pàcc nekk fi noonu ñoom il faut ñu dañ leen war a baal. Wala mais bu ñu leen baalee xanaa ñee kon dañ leen di delloo ñoom seen i ay koppar li ñu jot a fay pare, parce que entreprise de presse lañ comme tout le monde. Est-ce que tey dañu war nekk ci réew boo xamante ne si ni entreprise de presse yi kese la ñu war a baal ay dette fiscale? Ñeneen entreprise de presse xanaa ñoom ñi ko moom duñu ay sénégalais comme ñi? Xanaa ñoom service bi ñuy rendre peuple bi du moom la ñuy di rendre peuple bi rek? Loolu moo tax tey ñu war a jàpp ni tey la presse wala les journalistes ñoom dañu war a am ay privilèges yoo xamante ne si nii, mais beneen sénégalais bi waru ko am. Kii dafa choisir def lii, kii choisir def lii, kenn ku ci nekk li ngay def service la boo xam ne da nga koy rendre sa askan. État dafa am lu mu warloo ak yow. Kon état dans ce cas li ko war mooy mu tëddee njaaxaanaay, doon ndey ji seex. Moo tax ma jàpp ni ñoom nañu jéem a def li seen ay morom def, ñu fay, te bu ëllëgee lii bañ leen a dal. Bu ñu amatee, bu ñu leen indilatee fisc, ñu dem fay ko te bàyyi di ko dajale. Sénégalais yàgg nañu wax am na ay entreprise de presse yu nekk yoo xam ne du ñu fay fisc, du ñu fay seen fisc. Mais ndeke ñi ko daan wax juumuñu. Parce que bi fi génnee, nga gis entreprise boo xam ne dañ fi dajale ba dajale fi ay nangami milliards. GFM bi tey jii ñuy wax, ñoom déjà fay nañu presque 2 milliards, te ba tey dafa mel ne tey lañ fa gën a dese lu ñu war a fay. Kooku ñaata année la toog fayul li nga xam ne moo di fiscalité? C'est ça quoi. Te yooyu pour man ci réew boo xam ni dañu Endetté, jàpp naa que ni tey bu ñuy dikkee ni nag il faut que ñu gën a góorgóorlu ci fay impôts yi, jàpp naa que ni dañ leen ci war a jàppale bu baax a baax. Su ko defee ñuy am au moins as tuut soo xam ni danañu ko mën a am ci gafaka gi. Léegi nag lu ñuy lebi pour mottali, mais ñu soo koy lebi. Xaar suñu ressources yi en attendant ñu renégocier li nga xam ne moom moo di contrat yi, ñu xool qu'est-ce que ça va donner, incha Allah. Mais en tout cas ak lu ci mënti am, impôt moom fay rek.
Fay la sant.
Waaw, fay.
Waaw, nañ fay rek.
Bassirou Diomaye, première dame, deuxième dame, fay rek. Ah, Bassirou Diomaye Faye, première dame fay. Deuxième dame fay.
Sa Vocabulaire bi nga fi wàccee keroog, tout lan, tout dérangement, tout.
Tout arrangement, y a un dérangement.
arrangement, Y a un dérangement, waaw. Am na ñu muy arrangé, waaye am na ñoo xamante ne ni mu ngi leen di déranger.
Forcément.
Kébé, yaa doy waar nag.
Non, loolu du man, mooy jàmbur, way jàmbur laa way rek.
En tout cas doy na waar. Comme tey yaram bi neexul, duma la fi téye lu yàgg, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ami.